Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin wa imami almuttaqin, sayidina wa maulana Muhammad annabi al amin, wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, di leen di ziyaar ci bis bi, ñi fas yéene continuer suñ tafsirul Quran. Tey nag ñi fas yéene tafsir saar wi ñu tuddee Suratul Infitaari. Suratul Infitaari nag Makka la wàcc. Yàlla ne: bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ci la ñu tàmbalee wax sunu ak jëf sunu ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur ba di aji yëram bépp mbindeef ci àddina. Arrahimi, ka di aji yëram képp ku ko soob ci àllaaxira. Saaru Infitaari nag, comme nañu waxee woon ci suratul Takwir ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne bëgg naa xam yowmal qiyaamati la fay xew ba mel ni mi ngi jàkkaarloog moom, na jàng ñetti saar yi, mooy suratul Takwiri ak suratul Infitaari ak suratul Inshiqaaqi. Kon gis nga, kon saarul Linfitaar day nettali lenn ci mashahidu yawmil qiyaamati, ci li nga xam ne dana xew bis pénc. Moo tax buur ne: ida samaau, ndéem asamaan si, in fatarat, xotteeku na. Nee na asamaan si jamono joo xamee ne xotteeku na. Wa idal kawaakibu, ak ndeem biddiw yi nekk ci kaw asamaan, intasarat, mokk na ba wasaaroo. Wa idal bihaaru, ak ndéem géej yi nekk ci àddina bi, fujjirat, kalaate na mabbu, ndox yëpp jaxasoo. Wa idal qubuuru, ndeem bàmmeel yi, bu'sirat, dekkaleef na ña nga xam ne ñoo fa tëddoon, képp ku nekkoon ci bàmmeel génn. Yii de bu xewee, lan mooy jawaab ji? Jawaabul xasam bi mooy alimat nafsun. Asamaan si bis bu xotteekoo, biddiw yi bis bu wasaaroo mokk, géej gi bis bu kalaatee daldi def safara, nekk safara, Yàlla daldi sulli bàmmeel yi, bu bis boobaa dee alimat, xam na, nafsun, bépp bakkan, maa la nga xam ne xaddamat, jiitaloon na ko ci ak mbaax wala mu jiitaloon ko ci ak mbon, Yàlla dana ko ko wan mu xool ko di ko gis ak bëtam. Wa axarat, ak lam yéexe woon ci ak mbaax te defu ko, ba lam yéexe woon ci ak mbaax tamit defut ko, Yàlla dana ko wan te bu boobaa réccu dana am. Kon alimat nafsun ma qaddamat wa axarat mooy jawaabi ida ji, mooy jawaabi ida samaun fatarat. Yàlla ne: yaa ayyuhal insaanu, ee yow nit, ee yow nit ki nga xam ne yaa ngi weddi Yàlla, maa xarraka, ana lan moo la wor, bi rabbika, ci sa borom bi, alkarimi, borom ba di aji tedd. E yow nit, lan moo la wor ci sa borom bu tedd bi, defal la xéewal yu bari yi, bind la, xamal la, di la xéewal, defal la oxygène ngay noxi, jox la bépp xéewal boo xam ne xaajoo nga ko ci sa dund? Waaw, lan moo la war ci borom bi ba jaamu ko nga di ko moy? Loolu nag su'aal la, mooy laajte la. Ñu ne Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu dégg na benn waay muy jàng aaya bi, yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karimi. Mu ne aljahlu, réer, réer rek moo xor doomu aadama ba mi mooy Yàlla bañ koo jaamu. Kon ci loolu la ñuy déggee ne képp koo xam ne da nga mooy Yàlla rek, ci réer nga ko mooyee. Benn nga réeree loola nga mooy Yàlla googa, nga jàpp ne nekkut ak mooy Yàlla, mooy réeree nga sharia, wala nga réeree màggaayu Yàlla. Xam nga ne loola sax mooy Yàlla googu ngay def, xam nga ne lu bon la sax, waaye réeree nga màggaayu Yàlla mi nga xam ne moo la bind tere la loola. Kon moo tax ak réer baaxut. Kon xam-xam mooy yóbbu nit ki ci ak njub, mooy yóbbu nit ki ci ak mbaax, mooy yóbbu nit ki ci ak topp Yàlla. Kon réer rek moo tax doomu aadama sànku de di mooy Yàlla. Alladi, Yàlla ma nga xam ne, xalaqaka, moo la bind. Bu ko defee Yàlla nag mi ngi commencé di lim Xéewal yi nga xam ne moom la defal jaam bi. Kon moo tax mu ne alladi, buur ba nga xam ne, xalaqaka, moo la bind, fa sawaaka, mu daldi yemale sa bind, nga xam ne cër yëpp dañoo xemoo. Fa adalaka, mu daldi yemale say cër, nga xam ne loxo ndeyjoor du gën a gudd bu càmmooy, bu càmmooy du gën a gudd bu ndeyjoor, tànk du gën a gudd beneen tànk, bët bi du gën a rëy beneen bët, nga xam ne cër yëpp dañoo xemoo. Loolu mooy fa adalaka. Fi ay suuratin, ci ana ci ban melo, ma shaa, bopp soob na ko moom Yàlla, rakkabaka, la la toggalee, la la toggale mooy la la bindee ci melo wu rafet wii daal moom la la Yàlla bindee. Maami sila la, mooy zaida la bu fekkoon ne nekkul ci Alquran. Kon aaya bi daf ñoo bëgg a wax ne Yàlla daal ci melo wu rafet wi la ñuy bindee, te bu ko neexoon mu bind doomu aadama ci melow xaj, wala mu bind ko ci melow mbaam xuux, wala mu bind ko ci melow mbaam, wala mu bind ko ci melow beneen bàyyi ma, waaye loolu defu ko, mu bind ko ci melow rafet wii nga xam ne moom la ko bind, te melo du ko gën a rafet. Kallaa, dëgg waay, ba li fi nekk kay, tukadibuuna, yéen a ngi weddi, yéen yéeféer ñi, bi diini, ca dikku bis penc, ci dikku bisu pay ba. Diin mooy bis ba nga xamee ne Yàlla dina dekkal jaam yi, ku nekk ñi fay ko jëfam. Kon yawmal qiyaamati bokk na ci ay turam yawmu diini, bisu pay ba. Wa inna alaykum, te aji nekk la ci yéen mbindeef yi, la xaafidiina, way wattu. Yàlla def na ci mbindeef bu nekk ay malaayka ñoo xam ne ñoom la ñuy tuddee alxafasatu, malaaka yoo xam ne ñooy wattu jëfi jaam yi, di ko bind, di bind lu baax bu defee lu baax, ñi bind lu bonam bu defee lu bon. Bu ko defee kon loolu Yàlla daf ñu koy tuddal fii ngir ñi mën a am kersa ci malaaka yi, te xam ne tamit lépp luñ def ñu ngi ko bind ci ay téere yoo xam ne duñ ko faar ba mukk, te yowmal qiyaamati danañ la ko jox. Malaaka yooyu nag kiraamin, way tedd lañ fa Yàlla, kaatibiina, ñe de way bind jëfi jaam yi. Loolu mooy seen liggéey, jëfi jaam yi la ñuy bind. Yaalamuuna, danañu xam ñoom malaaka yooyu, maa la nga xam ne tafaaluuna, da ngeen koy def. Lépp loo xam ne yéen a ngi koy def suba ba ngoon jot, malaaka yooyu xam nañ ko de te ñu ngi ko bind. Yàlla nag ne innal abraara, naka way baax ñi, la fi naimin, nekk aji nekk lañ ci xéewal, xéewal goo xam ne du dañ ba mukk, mooy aljanna. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ñu baax ñooy ñan? Loolu Alquran nettali na ko ci aaya ya jiitu woon ne laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmil axiri, bam jeex. Nee na ak mbaax daal mooy gëm Yàlla ak ab yonentum, gëm bis penci, tey joxe asaka, tey julli julli juróom, tey saraxe, dimbale koo tane. Loolu mooy ak gëm Yàlla, loolu mooy ak mbaax. Ñooñu nag nga xam ne ñoo baax, ñooñu ëllëg yowmal qiyaamati ñu ngi dëkkee xéewal goo xam ne xéewal gu dappet la. Moo tax mu ne innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara, naka way kàccoor yi, la fi jaxiimin, ñi ngi aji nekk lañ ci safaraw jaxiim, safarawu tàng jër la. Ñi nga xam ne ñoo kàccoor fii ci àddina, ëllëg yowmal qiyaamati safaraw jaxiim la ñuy dëkkee ji. Yaslawnaha, danañu jaar safara woowu. Jaar mooy danañu lakk ci safara woowu, yawma diini, ca bisu pay ba. Yàlla nag ne wa maa hum, déet ñoom, bi xaa'ibiina, ñi way fàddu, anha, walif safaraw jaxiim woowu. Ñoom dey safaraw jaxiim woowu duñ ko génn mukk. Wa ma adraka, ana lan moo la xamal yow yonent Yàlla Muhammad alayka salaatu wasalaam, maa yawmu diini, lan mooy bisu pay ba? Gis nga kon Yàlla ngi laaj ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko lan mooy bis penc, waaye dana ko ko leeralal ci kanam. Moo tax mu ne ko summa maa topp, summa maa adraka, topp lan moo la xamal, maa yawmu diini, ana lan mooy bisu pay ba. Da ko takraar, da ko baamu ngir feddali ko, ngir gën a dëgëral wax ji. Bis boobu nag moom la Yàlla di leeral, nee na yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah.
Yawma laa tamliku, bis la boo xam ne du moom nafsun benn bakkan, li nafsin ñeel beneen bakkan, shay an dara ci ak njariñ. Bis la boo xam ne benn bakkan du xamal benn bakkan njariñ. Xuuteeg xàddina gi nga xam ne boo fi amee soxla, mën ngaa dem ci nit diis ko ko mu fajal la ko, wala nga am soxla ci kilifa, jaar ci nit mu wax ak kilifa googa, kilifa googa daal di saafaral la sa soxla. Xuuteeg yawmal qiyaamati nag moom kenn amu fa dara, benn bakkan amulu fa kenn dara. Moo tax Yàlla ne wal amru mbir yawma idin boobale bis lillahi aji nekkale ñeel Yàlla de. Jama bis booba daal Yàlla moo fay joxe ndigal, mbir mi yépp ci loxol suñu borom subhanahu wa taala ca lay nekk, kenn du fa dogal dara ku dul borom bi subhanahu wa taala. Kon nag loolu day tegtale ne Yàlla mi ñuy ñaax ñi jéem a def lu baax fii ci àddina balaa bis pinc di ñëw réccu di xam, te bu boobaa réccu dootu fa am njariñ. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale ñi mën a jëfee diine joo xam ne dafa dëppook alquran ak sunna, te buñ ko jëfee Yàlla nañu ko nangul ci ak mbaaxam, te folandil ñu ko ñi bokk ci ñi nga xam ne dañuy dundee, dañuy dëkkee këram googu nga xam ne mooy aljannatul firdawsil aala ci barkeb alquran. Kon fii mooy njeexantalu saaru ida samaun fatarat. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.